Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Ay ca mbokk mi, nee naa leen jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew. Laaj ma lu tax Lambaye Construction ñoo ñëw. Loxo bu tayal du tabax lu dëgër këcc. Lambaye Construction di entreprise bi nga xamante ni day yëngu bu baax a baax ci wàllum tabax, di defar li nga xamante ni mooy plan 3D, di defar plan 2D, di defar li nga xamante ni mooy bâtiment tout corps d'état. Nee naa leen wàllum tabax, Lambaye Construction ñoo ci wën, ñoo ci gën a gaaw, ñoo ci gën a wóor. Yow mi nga xamante ni da nga am terrain bëgg ku la ko tabaxal ba mu mucc ayib, waaye yow mi nga xamante ni da nga bëgg rétablir, bëgg defaraat sa kër, réfectionné bu mu baax, yeesalaata, nee naa la Lambaye Construction dañ koy defar ci nu mu waree comme kër dernière génération yi. Doo ko rëccu de. Jëlal numéro bi nga xamante ni moom laa lay jox, 77 385 32 88, wala nga jël numéro bi nga xamante ni moom laa lay joxaat, 77 914 91 40. Waaye ñoo ngi nekkee fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 17 villa 502. Waaye mbokk yi, Lambaye Construction boo jëflante ak ñoom doo koy rëccu benn yoon. Votre vision, notre réalisation.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay nuyu bu baax. Mbokk yi, ñu ngi nuyu waa Parcelles yëpp, di nuyu réew mi, di nuyu biti réew. Mbokk yi, bisu le 24 novembre bis bu mag la ci wàllu làmb. Ñuy ñaan jàmm, Yàlla nañ ko fekke, Yàlla nañ ko tal, buñ ko talee it Yàlla nañ ko fekkee, te buñ ko fekkee it Yàlla na ci Yàlla def jàmm ba képp kuy doomu réew mi boo ñëwee ci stade bi fekk fa jàmm te ñibbi si jàmm, parce que jàmm moo xew ci réew mi, moom la ñuy sàkku. Modou Lo, ñu ngi lay nuyu bu baax. Yaakaar naa ni coow li bari na. Siteu wax na ca Dionewar démb, tey nga fas yéene wax ak la presse, wax ak réew mi ci sa diggante ak Siteu le 24 novembre. Coow li bari, ñii ne Siteu amul sens ci combat bi, ñii ne Modou Lo moo dàq bëri, ñii ne Modou Lo moo ëpp doole, ñii ne Modou Lo moo gën a taxaw physiquement. Ndax loolu yow Modou Lo da nga koy confirmer wala doo ko confirmer? Ndax loolu da nga koy confirmer tey sénégalais yëpp dégg ko, yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën a taxaw physiquement, yaa dàq bëri, ndax da nga koy confirmer wala loolu da nga koy bàyyi chroniqueur?
Waaw, am na li nga xam ne moom waxu supporters yi la wala ni nga ko waxee chroniqueurs yi, mais man moom gannaaw Yàlla xam naa sama bopp bu baax a baax, te ñii toog di xool muy xam làmb yëpp xam nañ ñun duñu xeeb bis. Bis bu ñëw dañ ciy def fulla, fayda ak jom, ba tax na lépp lu ñu war suñu entraînement, suñu préparation nekk nañ ci. Dañuy ñaan Yàlla rek bu may ñu tal ak fekke ba le 24 lu ñu liggéey ñu won ko ko incha allah.
Ñu gis ni combat bi moom nga gën a préparé sax, moom nga gën a préparé que sa diggante ak Boy Niang ak Ama Baldé, ci lu ñu gis ci d'après léegi rumeur yi nga xamante ni jot nañ ko ci réew mi. Lan moo waral loolu? Siteu da nga gis ni dafa dangereux wala Siteu wala fit wi dafa ma comme li gars yi naan fitam lu ko bëtam may fitam du ko ko xañ, moo tax Modou dem préparé wu carrément ci biir combat bi.
Waaw, ñun lamb bu mënti am, parce que lamb la ñu def métier, du ñu xeeb benn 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 bis, ba tax na bis bi ak bis yu ñu romb moom la ñu yemale. Dañ ciy def suñu ngor ak suñu jom. Man li may wax chaque fois rek, foo sax bëgguma ñàkk, waxuma la ak nag lamb xare la, ñëpp di xaar, muy say soppe muy say bañ, ba tax na lépp lu war ci lamb ji def nañ ko, def nañ lu ñu war a def suñuy mbokk, suñu staff. Dañeen Yàlla may ñu ndam la 24, loolu rek la ñuy xaar.
Est-ce que Siteu bu xeexee ak yow Est-ce que Siteu bu xeex ak yow di nga ko fekk ci xeex bi, wala bu xeex ak yow da nga koy bàyyi xeex bi ñax ko jëm koo jàpp ñëw ak moom ci bëri bi?
Xam nga ay mbokkam xam naa duñ ko conseillé mu xeex ak man, parce que naar kenn du ko woo ci nguuxum soow.
Modou Anta.
Waaw, mais li ñu mujjee wax rek maa ngi moom, loolu laa koy fàttali mu dëggal ko.
Waa lu tax loolu? Lan moo tax ay mbokkam duñ ko seetaan mu xeex ak Modou Xarañ Lo?
Waaw, non, loolu jarul di wax, ñëpp xam nga, yow mii xam nga.
Non, man kay xaw ma dara, danga ne ay mbokkam duñ ko déggal mu xeex ak man. Ma ne la lan moo tax nga wax loolu Modou Lo?
Dama la, waaw, parce que ay mbokkam xam nañ ma bu baax a baax, ay mbokkam xam nañ ma bu baax a baax. Ragal naa su taxawee ne day xeex ak man, dina def bëxeet génn saako yi daw, incha allah.
Ah.
Jërëjëf, jërëjëf gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Modou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la masawu coono bu baax, di masawu mboolem ku fi teew. Gars yi, liggéey bi metti na trop. Sama première question, Modou, mooy adversaire bi ngay bëreel di Siteu dafa miin secteur bi diggante Parcelles ak Grand Yoff ak Grand Médine. Dugg na fi ñeenti combat, am fi ñeenti ndam. Daan na fi sama Pape Mor Lo, daan fi sama Zos ak Papa Sow ak Zarko. Cette fois-ci.
Mais yooyu yëpp jarul nga yeggali, fii mooy frontière bi, fii lay teerale incha allah. Bu fi génnee dootu fi dugaat incha allah.
Ok, dañu dégg Siteu ci biir ay waxam mu ne teg fi roi bi wala ma dagg bopp bi, boo bañee dama lay rey.
Wax ji xoromu la, loolu wax ji xoromu la. Kenn du jàkkaarloog Modou Lo naan ko da ngay dagg bopp bi. Mais dama koy ñaan rek di ko fàttali ni mu doon waxee keroog, bu ñëwee le 24 na ko jëfee, muy na dëggal boppam.
Waaw,
Loolu rek laa koy ñaan incha allah.
fenn laay jeexale ak yow. Mu mel ni daf laa ñeme jàkkaarloo yow ne la maa la mën fuuf lu la góor mësul wax. Ba pare ne la loo bañ mu yëgsi bul ko jàppal bis, maa la mën fuuf loo bañ mu yëgsi bul ko jàppal bis. Lambaloog bismillah.
Maa la moom fuuf bi ba mu koy wax jàkkaarloowul ak man de, xanaa ci télé, mais pas physiquement jàkkaarloowul ak man. Góor mu dama ko wax à distance, mais buñ taxawee dina ko rëcc incha allah.
Jërëjëf Modou Lo, ñu ngi lay nuyu di la masawu. Ku gis ni ngay waxee sax xam ni daj ngay coono, ndax préparation moo mel noonu. Di féliciter ñi nga xam ne organisé li nga xam ne moom mooy open press bi, donte liñ bëgg lépp à 100% mënta am, mais mën naa ne réussir na ko à 90% parce que nit def mu mat yàlla rek boo ko mën. Maam ñaari question bi des mooy Modou Lo, dañu gis ni sa combat ak Siteu au début dañ ne woon amul danger, da ngeen a combine ñaan, da ngeen a rusante, ñu dem ba ci biir données yi changé, Siteu di wax ngay wax, lan moo war a communication boobu changé seen diggante ak Siteu, lan la?
Waaw, non, dafa lekk avance, ma lekk avance, faaw ñu waxante. Jëlewuñu avance pour raayante wala pour ay neexalante, dañu jël avance pour def signature yu saf ñu bëre, mais pas ay jël avance di raayante wala di non. Loolu moom moo tax.
Bi des chroniqueur yooyu yëpp ñu si ëpp jox la favori à 100%. Modou Lo mën moo ëpp doole, moo dàq bëre. Pression boobu nga ko bëre waale ci mbër moo xam ne tey neen yaa ko mën tey, nan nga koy dundee yow?
Tey favori boobu ñu ma def, doxee ma ko, du ma ko doxee, du ma ko jëfee, parce que su ma ko bàyyi woon xel kon dinaa yolomal.
May leen ma benn rek waaw.
Mais li ma nekkoon démb tey laa ci gën a nekk, ba tax na loolu waxu ni kii la rek quoi, les chroniqueurs la. Mais li may xaar man xam naa ko, te incha allah yàlla dina ci defal ndam bu soobee yàlla.
Ñu ci bari ci expert lamb yi gis ni Modou Lo dafa yokk maas. Maas bi doole ju mu àndal la wala taayu Modou Lo moom mi nga xam ne moom moo gën a xam boppam, ndax daa doolee ko wala doon lo mel?
Waaw, xam nga man moom comme dama amee staff, muy entraîneur ci musculation wala ci lutte bi wala ci boxe bi, ñoom ñooy xam combat bu nekk ak lu mu laaj. Ba tax na ñun lépp lu ñu war a liggéey, liggéey nañ ko. Poids bi nit ñee koy gis, mais man xaw ma ni sax yokku naa poids vraiment. Merci.
Jërëjëf Modou Lo, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di siyaare ñuy bàyyi xel ba du 100% découverte la. Modou Lo, dañoo am benn question boo xam dañ la koy posé, ndaxte dañoo gis ne que Modou Lo, dernier combat mook Balla Gaye, on l'a perturbé dans l'enceinte, coow ak moom ci gàllaaj yi, coow ak moom ci lu bëree bëri, déstabiliser ko, ñëw bëre ak moom mu ñàkk. Est-ce que Modou Lo mi ngi bàyyi xel Siteu perturbé ko le jour du combat si biir enceinte bi pour mun a am li mu bëgg ci biir combat bi?
Non, man yaakaaruma mbër mën ma perturber ci làmb, parce que du ma gan ci làmb nag. Te yàlla dogal na tàkkusaan bu ne am naa ko fi, bu ñuy wax tàkkusaan bu mag. Ba tax na gëwuma Mbër mu ma mën a déstabiliser si géew am na. Non, su ma la déstabiliser wul kay doo ma déstabiliser. Non.
Macha Allah, la deuxième question est que Modou Lo et son staff. Waaw, ba là c'est la dernière pour moi. Dernière question mooy Modou Lo dañoo gis ne que combat mook Ama Baldé, combat mook Boy Niang, dañuy def communication chaque jour ci biir staffu Modou Lo ni Modou Lo am na coow ak Papis, ñu suñ tournée ñëw jël li nga xam ne ni moom mooy mais c'est une question, mais on n'a pas le droit de poser.
Bismillah, bismillah, vas-y, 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 vas-y.
Ndax damay poser ne ndax Modou Lo et son staff ñoom ñooy teg stratégie à chaque fois ñu ne Modou Lo ak Papis ils ont des déphasages ou pas, stratégie la wala lan la?
Waaw, li ma lay tontu ci loolu gars yi question la. Xam nga fii dañ fi ñëw pour waxtaan, ku nekk wax sa xalaat, wax li nga xam. Mais dama la buum yi bokku tee ñooy laxasooy goj. Yow sa waajur wala sa rak wala sa mag des fois ci kër gi coow mënul ñàkk, waaye bu lépp amee ñu toog waxtaane ko loolu lépp jàll, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf Modou Lo, ñu ngi lay nuyu di la sargal, di la laaj Saliou Ba des Sports di wax nañ gis nañ Siteu sa adversaire yokk na poids bu mësul yokk ci biir combat bi, ndax loolu arrangé na la wala?
Waaw, man poids solo lu ma ci làmb, bëre nag ku yor poids bu ne, poids lourd, poids léger, daanaka sax ñi may bëral yëpp ñoo may ëpp d'habitude, ba tax na ay poids bu mu yokk ak yooyu yëpp moom dérangé wu ma.
Modou Lo, Siteu ci ay qualité yi mu yor, ndax am na benn qualité bu Siteu yor bu mu metti ci moom?
Non, comme ni may wax rek, mbër la, am na ay mënin, am na ay faiblesse, xam nga, ba tax na lépp ñun lu ñu war a jàngee staff bi jàng nañ ko ci ñoom, gëwuma dara di ma solo ci moom incha allah. Mais def leen parité rek, jox jigéen ñi tuuti ñoom tamit.
Ayca, jërë ngeen jëf, maa ngi leen di nuyu bu baax. Feuz bu Sénégal Info la, champion, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Dañu gis mystiquement lépp loo xamante ni làmb mi ngi ko laaj, Siteu moo ngi si. Ñu gis Modou Lo dafa waxoon ne croix rouge ci mystique, mais gis nañ Sa Touba ak yi muy génn démb ñu dégg ko fi nga xam ne mooy Dionewar. Est-ce que mën nañu xaar Modou Lo mystiquement mu ñëwaat am déet?
Xam nga nag loolu moom boo ko laajoon ñoom ñu koy def mu gën a neex, parce que man loolu du sama domaine, man ci entraînement yi laa nekk ak récupération yi, ba tax na am na li nga xam ne ñoom nga koy laaj mu gën a neex.
Modou, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu ñi fi nekk ñëpp.
Ñu lay fay Fatou.
Li ma lay laaj mooy gis nañ combat bi Modou Lo par rapport Modou Lo bi ñu daan gis, donte am na différence, mais combat bi da nga relax. Gis nañ Modou boo xamante ni macha Allah dawul kenn, Modou boo xamante ne tout le temps yaa ngi koy gis. La preuve en est que barki démb gis nañ benn polémique boo xamante ne am na que ni yaa ngi ci daara yi doon def social, ñu dégg ñi ci nga xamante ne ñoom ñooy tàkkindaay yi ñu ne social boobu noonu ay sarax la yu yóbbu ci daara yi.
Ah, loolu mooy li may wax rek, am na li nga xam ne moom waxu kuy siisu la. Man ak daara lu yàgg la, lu may def te kenn xamu ko, mais nag comme des fois yenn yi fësal ko ndax ñi ko mënta defuñu ko di ci roy, loolu moo tax ñu def ko. Mais aw ma sarax bu may yóbbu ci daara, wallahi la azim, li may def dama ko def te yàlla tax, yéene wu ma ci sax, yéene wu dama ko yéene def ko te yàlla tax kese kese.
Mu may ko lu xotteeku, est-ce que loolu tamit yaa ngi koy dégg que ne Siteu Modou Lo bàyyi mu may ko lu méttee métti pour mu mën a réussir lu Ama Baldé réussir ak ki nga xam te ne moom mooy Boy Niang?
Xanaa dañuy daje, mais góor moom du ñëw pour teg lu metti ma koy bàyyi, déedéet. Lu metti kay buñ koy teg moom lañ koy teg incha allah, te gëm naa ne jour ba maa koy teg lu metti daan ko incha allah.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Seen parcelle gépp laay nuyu parce que amul ku may bàyyi. Bi ma fi ñëwee gis naa niñ jàppee làmbaloog, mais yàlla na leen yàlla dooleel si ñëpp yoon bi ma doon ñëw, parce que loolu dafa nekk sama xol. Parce que nit chaque jour nga dem benn koñ daj fa coono, mais da ngay dem beneen koñ doo fa daj benn coono, te dëgg neexul. Ki la suturaal rek moo la yiir, mais kii moom dina xam ne ni moom am nay question, parce que ale boo gis am na retour. Waaw, première question bi ma koy njëkk a laaj mooy est-ce que xam nga ne bàyyi nga xel ni Sa Touba jël na risque bu mag? Première question.
Non risque.
Waaw.
Àdduna dañuy wax qui risque rien n'aura rien.
Waaw.
Yaa ma dégg. Wop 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 wop, sama yaram a ngi daw.
Dans la vie soo bëggee dara faaw nga def dara.
Maa la wax loolu.
Te yéen a ko jàpp risque, loolu gaw ma ne risque la. Gis nga Sénégal fii amul kenn ku fi moom dara. Man mii parcelle sama papa kër la fi am. Frontière bi xanaa ci buntu kër gi lay am.
Daa war a leer.
Mais munuma tere ku dugg parcelle wala ku dugg feneen.
Waaw. Ah. Waaw.
Làmb la ñuy def, ku ci nekk ni ko sentir yëgee ko, nañ la bàyyi nga defee ko. Parce que ku ci nekk sa liggéey ngay def. Gis nga ku wóolu li ngay def, am na loo xam ne doo ko sax bàyyi xel. Ku li ngay def muy entraînement yi teg ko ci yoon, am loo xam ne doo ko sax bàyyi xel. Man foofu laa taxaw, man loolu laa gëm. Dama gëm ni Yàlla moom mooy maye ndam.
Ndeysaan.
Sabab yi nag mooy liggéey entraînement, te maa ngi ci suba ngoon guddeeg bëccëg. Mais le reste yëpp ay branche la rek yu nekk ci làmb vraiment.
Waaw. Beneen question bi si des mooy adversaire bi biñ koy indi dañ koo xeeboon, mais bi mu jege see dañ koo naw. Beneen bi si des mooy xeex lañ ko ñëpp digal na ko boo mënta xeex ak Modou Lo mënoo ko daan. Ma ne ko xamoo ki ngay war a xeexam ndax indaale nga say matuwaay yëpp, parce que Modou ku yóbbuwul say matuwaay si xeex yóbbu na la ardo, te boo ñëwee beneen changement léewtoo ngay léewtoo. Yow pare nga pour samp jagaar yi bu wootee si xeex bi da nga koy éliminer si xeex bu bëree da nga koy raamloo.
Jarul may tontu, yow tontul nga ma dèjà.
Waaw, ñëwal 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 ñëwal.
Question bi yow tontul nga ma ko dèjà. Parce que wax nga ko ne est-ce que yow sañ nga xeex ak Modou Lo. Man li may wax chaque fois, lamb moom laa am. Fulla, fayda ak jom, lépp lu ma am dama koy def ci géew gi. Ka benn tàkkusaan la, ñemewu ma gàcce, ñi may àndal ñeewuñ ko.
Beneen question rek moo si des. Gëm nga ni moom da moom moo fa teg jeexal, mais yow yaa fa teg dese. Loo koy wax si loo da ngay dolliwaat cere.
Mais li ma ko tontu woon rek, teg jeexal lu muy teg yëpp bisu làmb ja amu fa dara incha allah.
Waaw. Waaw, kon gars yi du samay wax, waxi Modou.
Xalaatam la wax, mais man ñu bari ñi ma ëpp ci ñi ma bëreel ñoo ma sut, te Yàlla defal na ma ci sutura. Moo tax ay problème mu njool ak yooyu noonu aw ma ci problème. Fii parcelle am na lépp, tay bu nekk ngi fi macha allah, aw ma lu may sóor ci loolu.
Macha Allah, léegi beneen bi.
Ba pare damay dégg ñu koy woowee yalmbin. Yalmbin mooy borom kër, mais nee leen ko yàlla saxle ak gara mooy borom dëkk bi ñëw na.
Beneen wax génn na.
Ma ne yalmbin borom kër la, mais yàlla saxle mooy borom réew mi, te borom réew mi moo yilif borom kër, yilif borom quartier, yilif borom gox yi.
Waaw. Kon Modou Lo nee na moo yilif waa jàmm gën. Macha Allah, ma ñëwaat ci beneen bi. Ak Siteu, lan nga mën a wax say supporters? Jërëjëf.
Waaw, mais nag xam nga kenn du dem guerre daan ngànnaay yi lay yóbbu tamit, xam nga ba tax na lu ñuy liggéey daal ñoo ngi ci liggéey ak staff bi di xaar bis ba incha allah ñu jaar fañ doon jaar am ndam ñëw indi ko parcelle incha allah.